Mbokk yi ñëwoon démb, salaamaaleykum. Ñëwoon démb ca njaal ba nu waxoon nañ leen ni leen day def tamit actualité. Bu gaañ a nekkee ci football ba ba génn ci, ñu gunge leen ak expert. Bu ñu jógee ca football ba ba génn ci, ñu gunge leen ak ñi nga xamee ni fekke nañu la amoon ca basket ba. Ñu génn nag barki démb ci làmb ji, ci dimanche ju rëy rëy rëy. Ndax dimanche ju rëy ju mel nii làmb ji mës na ko am? Xëy na am na ñu ko fi fekkee. Ma ni Ngagne Diagne, comme yow yaay suñu expert ci biir kër gi, bëgg naa nga tànnal ma ku nga xamee ni dañuy waxtaan si ci ñëwoon démb ci làmb ji. Ngagne moo ma joxoon Cheikh Faye Mbar Ngone, ni ma am numéro bi, woo ci ku ñuy wax Ndiaga Samb. Ndiaga Samb bi mu ñëwee faf ma xàmme ko, parce que maak moom daje nañu ca RTS, nekkoon na fa. Et ñu xamantuku, ma ne ko: Ndiaga, xam nga li ma laa doyee waxtaan làmb. Te Ngagne Diagne mi nga xam ne daf ma doy, nee na ma bare na lu làqu ci Ndiaga Samb, su ngeen waxtaanee dana feeñ ci làmb. Comme rek da nga sopp gunge Mohamed Ndao Tyson ak Balla Gaye numéro 2 ci dimanche juré ji nga xam ne ni barki démb dañ ci génn. Kon Ndiaga, salaamaaleykum. Ma jébal la kàddu gi, nga nuyoo say soppe, say xarit, ñi nga xam ne ni daan nga ànd ak ñoom ci làmb ji, ba émission bi nga xam ne tey jii dafa waral sa teewaay ci biir kër gi.
Jërëjëf Ablaye.
Jërëjëf Samb.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Samb.
Di nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, war a waxtaan ak ñoom tey. Di nuyu ca dem gi ma juddoo.
Ca dem.
Ca dem.
Foofu juddoo xam làmb.
Foofu laa juddoo, foofu laa yaroo, mais Yoff laa fekk baax. Ñu ne jaan su matee ñibbi géej, moo tax mu ñibbi Yoff.
Wax nga dëgg.
May nuyu képp ku dëkk ca dem ak yàq jëf ak guy saraan. Ndax ca dem fi la Souley Ndoye daan gemboo.
Est-ce que.
Fi la Ousmane ci daan gemboo, Babacar Thiaw fi la gemboo, Jaraaf Samb fi la gemboo, Mour Gueye fi la gemboo, Bismi Ndoye fi la gemboo, Daawuda Ndour séeréer la bu dëkk Joal Fadiouth ak Ngóoru Jën fi leen daan gemboo. Ki leen daan ngemb di Alhaji Assane Ndiaye Ndiasse ak Fatou Mbeng, moom mujj gemb mam góor gi.
Est-ce que.
May nuyu ñi nga xam ne maak ñoom la woon démb ci làmb ji, waa Fass yëpp. Li ko doore ci maam góor gi, Mbay gi, Faga ak ñi ci des.
Faga 1 ak 2.
Faga 1 ak Faga 2. Di nuyu waa Caaroy Géej, Papa Kan sumay rakk.
Est-ce que.
Ak ñam sele. Di nuyu également suma rakk Amadou Kati Diop bi nga xam ne mooy ànd ak Yékini. Di nuyu Mbay Cissé ak suñu mag ñun ñëpp muy Youssou Diène.
Youssou Diène, le lutteur qui jouait au football.
Qui jouait au football.
À l'US Gorée.
À l'US Gorée de Dakar.
Waaw.
Kooku bi équipe mbër mu fi sol survêtement tey, war nga ko delloo njukkal.
Nee na ñu Youssou daan na football ak Gorée.
Waaw.
Ci tàkkusaan ja mu bëre ji.
Waaw, da daan football ba 90 minutes jeex. Parc municipal des sports. Mu dugg ci vestiaire yi, sangu, ngemb, jël blouson survêtement bi teg ko ci, dem ci làmb ji tous daan ñibbi mbaa mu daan.
Est-ce que.
Kooku blouson ci foofu la bàyyee ko.
Mais Ndiaga, sa nuyoo bi ci boppam, mënuñ ci bañ a taxaw. Parce que néeg bi nga ma dugal, di néegu Yoff. Dafa mel na que làmb ci Sénégal, ci néegu Yoff la génne, ci néegu lébu la génne.
Waaw, lébu yëpp a mën a bëri.
Est-ce que.
Soowu jant bi, Ngor ak Yoff ak Wakaam ñoo fi nekk. Bu ma jógee fii doon wàcc, Wakaam laay jëkk a jot. Rahmatullahi alayhi, Pape Babacar Thiaw moo fi nekkoon comme champion, kenn mënu ko woon.
Babacar Thiaw.
Babacar Bu mag, waaw, ci Wakaam.
ca Wakaam.
Bi mu génnee àdduna ci la Babacar Thiaw doomam juddu. Babacar Thiaw boobu mu ngi mujjoon liggéey ICS. Dafa bëre ak Mbor Mbay fii ci Dakar, daan ko. 1959. 1963 mu dem bàkku ji Kaolack, ñu boole ko fa ak Mbay ca, mu daan ko. Dimanche ba ca topp, Babacar Thiaw ñëw di bàkku se, Mbay Gay Njaay ñëw di ko dëkk. Mu ne ko li seen Njaay Abdourahmane Njaay waxoon moom laa dégg, tax du ñu bëre. Mbay Gay Njaay.
Abdourahmane Njaay Falang.
Falang. Mbay Gay Njaay dafa am doole, mën a bëre, doon góoru benn yax. Mu ne ko foog ñu bëre.
Babacar Thiaw bàkkul ko ne ko du ma jeexal Jandeer Falang di fi ngemb, ndax mook suma ñoom bàyyi la woon.
Est-ce que
Lan la ko bëgg a wax? Mooy daan naa Mboor mu ngi dëkk Jandeer. Mboor Mbay mu nga Kayar léegi comme conseil municipal. Notable la bu mag. Mbay Ja mu nga dëkk Toor Jandeer, dama damm yi ak rëq-rëq yi ak faxa ci ñoom ñoo ko fay defar, ñoo koy mottali. Mbay Géey Njaay moo nekk Jandeer yi géej bi Abdourahmane Njaay dëkk. Fi Abdourahmane Njaay dëkk Jandeer yi géej la, may amul géej. Garab ga fa sax moo tax ñuy wax géej. Babacar Thiaw bi dëkk Wakaam moo def jaloore jooju. Boo jógee fii jëm Ngor, mag ñi fi des dem ba faye nga fa. Nga dugg biir Yoof nag, penc mi ngay jëkk a jot ci bunt bi, fi la Baye Ablaye Diop dëkk. Baye Ablaye Diop mbër bëri nag Abdourahmane Ndiaye Falang mbëkk ko beñ bi damm, dañu daanante.
Mbëkk bi xanaa teyu ko?
Moo xewoon.
Ah, mbëkk.
Waaw, booba cabax xem na, xewoon na. Yett say baaraam ba mu gudd nga bàyyi wey yi, jël xorom ak poobal def ci, wiccax ko ki ngay bërël, xewoon na. Yar baaraam ba mu gudd nga cabax ko jam ko ci bët, xewoon na. Ak mbëkk.
Ak mbëkk.
Ak ngàdd.
Mbëkk daan nañ ko nangu.
Daan nañ ko nangu ci làmb, léegi léegi lañ ko moderniser. Di nga dégg gaay naan mbër mu ciy bërëb ku la man da lay dóor ngàdd, xof la nga siggi mu gala jaana la daal di paret ñafe nag. Léegi kenn dootul ngàdd, léegi dañ ko aaye.
Ndiaga, Ndiaga, ban combat nga, parce que yëg nañ fi ñu ni dégg naa fi ay combat yu nga xam ne keroog dañ ni làmb ja dafa tas.
Waaw.
Combat jotul am ndax incident.
Waaw.
Ban combat moo la marqué? Combat bu nga xamee ni keroog ba nga ca demee, ba nga demee seetaan que da nga ca jóge war gën a bëgg làmb, war nga doyal ci làmb.
Bien. Cheikh Mbaba bu Mbuur.
Cheikh Mbaba.
Waaw. Dañ ko boole ak Mamadou Thiaw bu Mbaaw.
Mooy Thiaw Mbaaw.
Thiaw Mbaaw.
Thiaw Mbaaw, dégg naa.
Ousmane Mbengue mu ngi dund, mooy président yi association régate bu Sénégal.
Ousmane Mbengue.
Ousmane Mbengue Mbaaw.
Moo daan ànd ak Abdou Ndiab
Moo daan ànd ak Thiaw Mbaaw. Abdou Ndiab mu nga dëkk Jandeer.
Jandeer.
Ousmane Mbengue Mbaaw mook moo Thiaw ñoo daa ànd. Ousmane Mbengue bu Géra moo daan ànd ak Ama Jabu Mbengue ak Zazu Ndiaye. Bi ñu boolee Modou Thiaw ak Ousmane Mbengue 1956, maa ngi koy fàttale ko, am na sa benn morom football kat bu ñuy wax Tassirou Diallo.
Waaw.
Magam Chérif Diallo, gëj naa ko gis ëpp na 50 ans. Mu nga daan supporter Cheikh Mbaba. Keroog ba Thiaw daana Cheikh Mbaba, Chérif dafa feebar 3 fan. Bu ñëwee classe day nelaw rek.
Parce que Thiaw Mbaaw daan na Cheikh Mbaba.
Booba Thiaw Mbaaw daan na Cheikh Mbaba ci bëri spectaculaire boo xam ne dañu bëre. Cheikh Mbaba di woon mbër mu guddoon ca kaw, bërikat la woon, dafa gaawoon. Mook Pierre Tene ak Mamadi Thior ñoo bokk nu ñu daan bëre.
Cheikh Mbaba pël la.
Waaw. Cheikh Mbaba, Mamadi Thior, Pierre Teneng. Bu ñu siflee loolu laa ma gisee tànk rek moom la.
Cheikh Mbaba ku tuuti la woon nee nañu, mais dafa aay ci luur.
Dafa aay ci luur parce que da lay basculer, contrepoids lay bëree. Day songoo ak yow ba ngeen jàppante, bu mimee action pour yëkk la nga bañ, fa ngay bañe fa fa lay enchaîner ak yow, da lay mbas nga tëdd. Mu bëtt ci Modou Thiaw wër ko ndomba. Bu Modou Thiaw yëkkatee loxo yi càmmoñ, Cheikh Mbaba génne bopp gauche. Bu Thiaw lambee gauche mu génne ko droite. Modou Thiaw di ko xool ba yàgg mu gis baaraamu déyam ci diggante ñaari tànkam, mu dëgg ci Cheikh Mbaba yëkki tànk bi, Modou Thiaw téq ak téqam suuf, ànd ak moom tëdd ci kawam, dafa dëj ci biir bi. Keroog Gawlo Seck moo daw di song Modou Thiaw ak paaka, Ousmane Mbengue Mbaaw bi tey ak Maneex Seck ñu fëkk paaka ba.
Gawlo Seck moomu kana?
Gawlo Seck daan ànd ak Cheikh Mbaba. Cheikh Mbaba mënul woon bàkku. Gawlo moo daan wax ay waay, ay waay Seex, waaye déggal Seex. Moo ko daan bàkkul. Boobu bëre am naa ci pàttale ko boo xam ne bu ma yéem la. Ñaareeli combat bi, Mbaye Guèye moo ko bëri ak Sa Njàmbur.
Mbaye Guèye mii.
Mbaye Guèye bu Fass bi,
waaw.
Defe naa ne mois d'avril la ci stade Iba Mar Diop, ci terrain bu ndaw bi. Keroog toog nañu ci stade bi di xaar Mbaye Guèye ba 11h30, minuit moins 25 mu commencé taw.
Ah, kon làmb ji guddi la woon.
Guddi la woon te noor la woon.
Noor.
Waaw.
Mu taw.
Mu taw, ñu yéemu. Bi mu tawee ba sabet, Mbay ñëw.
Loolu tegtal la.
Tegtal la.
Taw bi mu taw ci noor.
Taw bi mu taw ci noor bi.
Tegtal la woon.
Waaw. Ñu bëre, Sa Njàmbur wër ndamba Mbaye Guèye, jàpp ci ndigali Mbay na teg. Ba Mbay am bunta korta ko mu mooy Mbay jël poids bi sëf ko Sa Njàmbur ba Sa Njàmbur nangu.
Mbay bii ko ca kaw. Xam nga da nga dégg ay naan xattar bekkoog moom ak wàngar ñëkkul yëpp, ñaari action yi commencé ci kaw la. Bittër ñëkku ak moom, yaa ngi commencé ci kaw ngeen jëm suuf. Wàngar ñëkku da ngay commencé ci kaw daanagu leen suuf. Mbay teg ko gannaaw mu diis, mu xam ne poids baa ngi ci bor bi. Mbay ànd ak moom, saa njàmbur am fu muy bañe, mbay téq ko téqam suuf tëdd ci kawam. Ñu daan wet, mbay féete kaw. Kooku Mbay Gueye def na ko muy bëre bu ma jaaxal.
Waaw, il paraît que exploit am la.
Ñetteeli action bi dañ ko boole ak ndem si yàlla ji Moussa Diame bi Falaye Baldé man ci mbër yëpp 1966, 67, 68. Boole nañ ko ak Moussa Diame ñaari dimanche arène sénégalaise. Ñaari nul.
Ñu nul.
Ñu nul. Ñetteel bi ci la ko Falaye soog a dal boo Moussa ngi soog a ñëw.
Est-ce que.
Moussa Diame amoon na mag kuñ daan wax Lamine Ngom, ku mu doon bëre la.
Moussa Diame.
Kooku Zazu Ndiaye, Zazu Dieng, chauffeur taxi bu yenn moo ko gaaree ci làmb. Ñu nga bëre ak Babacar Thiaw ca Nimzaat. Mbaye Gueye keroog bi mu bëree ak Moussa Diame, dafa songa Moussa Diame, caxabal ko. Nga yaa ngi wax caxabal ko, wax léegi mu ne dama ko caxabal wala dama ko songa plaque ma dama ko ceinturé. Caxabal day àgg. Mbay dafa songa Moussa Diame, jiñ ko Moussa bañ, mu caxabal Moussa. Moussa dër, Mbay basculé ko côté droit, Moussa jëm gauche, Mbay cëppeelu ci Moussa Diame génn. Gaa yi ne ko: "Mais Mbay, looy def?" Mu ne: "Xam naa fi ma jëm, dama doon seet bunt." Bi mu dellu see def deuxième action bi, songoog Moussa, kotta ko ci kaw ci loos, caxabal ko, dëgg tànki ndajoram, def ci appui pour ànd ak Moussa côté droit. Moussa bañ, daw gauche, Mbay cëppal tëgg ko ñin xalab ko.
Mbaye Gueye nag, waxtu wuñ ko waxtaanee moom mu waxtaanee Boy Naar. Waxtu wu nit ñi ne Mbaye Gueye référence rek, Mbaye Gueye moom dafa mel ne que Boy Naar mooy référence am ca Fass.
Boy Naar mënoon naa bëre, bëre na ak Fall Gabardine, nijaay Birame Ndiaye bi, nijaay Birahim Ndiaye. Birahim mu nga dëkk Banqaas. Banqaas mooy Kër Massar. Boy Naar loxo bi dafa gaawoon, tànk bi gaaw, te fa mu dal bëre ak yow. Ablaye, mbër na jàng bëre. Boy Naar Fall li tax mu doon bëre, amoon na doole, diis na, dëju na, daan na jox bëre ak xam, parce que fit la daan bëre ak xel.
Boy Naar.
Waaw, soo ko dóoree mu dóor la, boo dóorulee mu dóor la, fu mu song ak yow saami bunte daan la. Waaye taxaw di bëreeg mbër di ko dóor ba mu daanu kaawati dëbbu, du ci làmb, du xel.
Waaw, mais xam nga loolu fo dafa indi beneen volet. Xeex bu metti bi. Tout à l'heure nee nga ma Ablaye, dafa am mbër ak bërekat.
Waaw.
Dafa am mbër ak bërekat. Nee nga ma sax hors antenne tout à l'heure, Moustapha Gueye bërekat la. Mbër soo ko gisee dafay nekk ku pare. Différence bi laa bëgg nga dellu si.
Jërëjëf. Mbër dafay gudd, rëy, àgg ca kaw, nekk athlète. Tyson ni mu toll, bu ko gënee gudd nekk mbër. Yékini ni mu toll ci taxawaay, bu gënee gudd nekk mbër. Tapha Tine ak Elton bi.
Parce que ñoom Tyson ak ñoom Yékini, jamono amoon na ñu leen ëppoon.
Ngumbaat Madun Xule leen ëppoon.
Ah, am na ñu ëppoon ñoom.
Medine Xule leen ëppoon, Jël Sago leen ëppoon, ak Sanor ak Ousmane Sène dañu àggoon ca kaw. Boo déggee maam góor gi di Sanor Ndiaye.
Sanor moom. Moom la ñu wax ne moom la ñu suul Wakaam.
Wakaam.
Am na ci mbër yi kuñ ci suul Wakaam.
Babacar Thiaw moo dee Wakaam, ñu suul ko Wakaam.
Waaw, kon moom la.
Sanor Ndiaye ak Madoune Khoule ak Jéeri Sadio. Ak Madoune Khoule, Jéeri Sadio ak Sanor. Dégg nga maam góor gi ne la Madunoo bàyyi Ngumbaan Xule.
Ci bàkku.
Waaw, Madun Xule ma jur Ngumbaan Xule. Mu ne Madunoo bàyyi Ngumbaan Xule, ñu ne waaw, mu ne Jéeri Sadio ak Sanor ëpp mbër. Mooy dañu ëppoon mbër ndax dañu gënoon àgg ci kaw.
Est-ce que ñu ñoo ëppoon.
Bërekat Ñoo ëppoon ñii. Bërekat. Moustapha Gueye, Mbaye Gueye ko sut.
Waaw.
Tafa mën na bëre, bu tolli woon ni gaañe kenn du ko waxaat.
Bu amoon bindu.
Bu tolli woon ni gaañe.
Amoon bindu mbër.
Bindu amoon bindu mbër.
Dafa di bërekat Te amul bindu mbër.
tolloog nii kenn du ko waxaat. Déedéet.
Oui.
Te Tafa Gueye, na ma baal àq, maay magi Mbaye Gueye nag, bu ma neexee wax ko.
Waaw.
Papa Gueye ko taxoon bëre.
Papa Gueye seen rakk la ba tey.
Papa Gueye mag la ci Moustapha, mais bind bàggatul, loxo yi dafa gàtt, mais kenn dàq ko woon bëre.
Est-ce que.
Même phénomène bi amoon na ci Boy Bambara.
Daan na ànd ak kuñ daan wax Cheikh Seck, mbërëngaan laa ko tudde woon. Catégorie googu am na ku ñu daan wax Birane Kumba. Dafa gàttoon, waalo waalo la woon. Bërekat nag, ku mel ni Yaaku Sarr bërekat la, guddul, rëyul, amul doole, mais boo ci duggee bëgg cee génn. Ku mel ni Alioune Fall bërekat la. Ku mel ni Mayoro Fall ci Louga, mais bërekat la. Ku mel ni Ambroise Sarr bi tey bërekat la.
Il paraît dafa donn mbër ci baayam Culyande.
Culyande Sarr.
Culyande Sarr.
Culyande Sarr moo jur Ambroise Sarr.
Est-ce que
Culyande bëri naag Baye Demba Thiaw, mu daan ko. Demba Thiaw nga dëkk Yoff. Dama ne la sànq Wakaam gi ma jógee, romba Ngor dugg Yoff. Baye Ablaye Diop mbër da daan mbëkk, ci la ñu yemoon.
Da daan Mbëkke.
mbëkke. Soog a ànd ak yow. Baye Demba Thiaw sama papa maag Saliou Ndiaye Diène bërekat la woon, mbërëm làmb bi muy daan Fodé, plus précisément le 18 avril 1958.
Fodé Doussouba.
Fodé Doussouba dafa ñëw bàyyi ko Casamance, ñu fi man ñëpp mu daan leen. Ñu wax ma ne moom du bëri dóor, bëri simple lay def. Fodé dana daan jàpp xëcc la nga ñëw, mu dóor la coup de genou ci suuf, nga ne mu daan la. Ñu ne Fodé nga laaj ko mu weer moo tax. C'était pas vrai, du woon dëgg, mënul woon dóor. Dañ ko booleeg Bécaye Guèye, Bécaye ne day dóor, mu ne moom mënul dóor. Ñu ne moo Jaxate, Jaxate ne dafay dóor, mu ne moom mënul dóor. Ñu ne Baye Ousmane gis, Baye Ousmane ne damay dóor, mu ne mënul woon dóor. Ñu laaj Baye Demba Thiaw. Foofu nag am na sew-sew. Góor gi Ousmane Touré mu nga dëkkoon ca Malicounda Bambara.
Malicounda Bambara.
Amine Guèye la yaayam tudd.
Waaw.
Mu gani Guèye, mu dëkk fii ci Wakaam. Waa Wakaam ngi, waa Wakaam ma ngay dégg li ma wax. Kooka ba Ousmane di bëreeg bés ko moo ko gemboon.
Bés ko Sow.
Bés ko Sow. Bi Fodé jaaxalee ñëpp itamit, Papa Ablaye Ndoye Gom ak Assane Ndiaye ak Pa Elie Fall ak ku ñuy wax Ousmane Samb, benn góor bu dëkkoon ci leen. Ñoom la Ousmane Touré waxal. Neen waaw, yéen lébu yi da ngeen naa toog ñàkk fayda rek ba Fodé daan ñëpp ne la ñibbi. Xanaa xale yi kenn mëñu ko cee daan. Ñu ne xale yaa nga fi, mais nee na ñu mënul dóor. Ñu laaj ma ne Fodé ne la mënul dóor, xale yi nag dóor la ñu mën te Fodé ne la mënul dóor.
Fodé bëre simple la la leen imposé.
Bëre simple la daan def Waaw. Ñu dem ay bàyyi dem ba caw, ñu ngi ko fekk Kaayaar, mu ñëw kër Papa Gom, mu ne bu ma gisee Fodé di muy bëre benn yoon, ma xam ndax mën naa bëre ak moom wala déet. Ñun ko ay ca dem seetaani làmba ja. Ba mu demee ci làmba ja, gis Fodé léew toog yow teel a bipp la, mu ne kii bu ñu bëree 12 yoon dinaa ko daan 12 chutes yoo xam ne benn du ci bokk ak sa morom.
Mu ñu ko jël.
Bañ a jël. Ñu boole ko ak Fodé. Baye Ousmane Touré ay jóge Malicounda Bambara ñëw andi yemu andi, wax ko mag ña ñu def yañ ca war a def. Mu ne bu benn mag dem làmba ja, nañu toog ci dem fu ñu dégg waa bu sànni ki demee, ñu xam ne Fodé daanu. Ñu ne waaw. Et effectivement Baye Demba Thiaw bëreeg Fodé, bëre ba àggul ngoon, ñu léewtoo, mu jàpp ci loxo bi gësam ko, Fodé gësam, mu xëcc ko mu bañ, Fodé xëcc mu bañ, Fodé xëcc Baye Demba Thiaw, mu fël loxo bu tëgg ko njiit mu xalangu.
Est-ce que Daan na ko.
Photo yaa ngi fi, kenn du ko wedd. Daan na ko.
Tout à l'heure bi nga tuddee Bosco Sow.
Waaw.
Dafa am da nga ma rafraîchir la mémoire, parce que Falang.
Waaw.
Bi mu fi reñee,
Waaw.
ba ñuy seet ku ko war mën daan.
Waaw.
Bosco Sow daf ko laaj mu bañ.
Waaw.
Lu tax Falang daan laaj, daan bañ Bosco Sow?
Mbër mu nekk am nga sa bête noire. Mbër mu ne ci làmb am nga sa bête noire. Mbaye Guèye laa gën yëpp parce que mooy suma rak.
Bête noire moo ko xam ni mënuloo ci moom dara.
Mënuloo ci dara, fi nga koy bàyyi.
Waaw.
Dala yàqal carrière ak yoon.
Waaw.
Boo gisaan dut bàkkasaat bu ñëwaan ci làmb ji, bu sampee ndëndam di teg loxo bi naan ku toll nii ak ku toll nii ak ku toll nii ba ca kaw.
Waaw.
Ak ku toll nii ak ku toll nii ba ca kaw.
Daan nañ def nii.
Waaw.
Samp nëdd di def nii.
Waaw.
Loolu mooy toute catégorie.
Toute catégorie ak tout poids. Mbaye Guèye ne bon, kii lañ ko bàyyi foofu. Dut bàkk dafa ñëw ànd ak xale yi mën a bëre simple, bëre fi bëre yu bare bare bari, ñu daan ko fi mu daan, mu jéggi mu retiré wu boo mënul xeex, mu dem Samouraï Karaté Club kër Jacques Sow, fa la entraîné, man dóor kurpeñ yu bare bare bari, dellu soit ci làmb ji, commencé fayu di rappel gars yi par kenn. Bëre na ak Bekay 3, Bekay 3 mës ko daan, ñu boole ko ak Bekay 3, mu duma ko duma yi metti sa koo daan. Ba mu ko yëkkatee def ko ne Bekay, mu ne ko naa, mu ne ko dudu ma woon du mii.
Dudu ma woon du mi.
Du mii. Mbaye Guèye fi la bàyyi woon Dut Bàkka parce que mënu ci dara.
Mbaye Guèye.
Mbaye Guèye.
Mënul dara ci Doudou Baka.
Mënu ci dara, du ko sax faale. Day dem yoonam. Bien que seqoon nañu jàmm.
Parce que moo gën wax Robert.
Doudou Baka.
Ah, Robert, parce que Mbaye Guèye ak Robert.
Mbaye Guèye Mbaye Guèye, Robert dañu nekkoon ñaari gaynde yi mënoon xeex.
wax dëgg yàlla ci ñi suqalee làmb lañ.
Te Mbaye Guèye, rakam Michel moo ko dàqoon a bëre.
Am na keneen ku ñuy
Rakam bu ñuy wax Michel Diouf Ndiaye moo ko dàqoon bëri fuuf. Mais seen papa da leen ne woon ñaari mbër du ñu am ci làmb ji. Robert di bëre, Michel bàyyi.
Ah, Robert nga wax ni frère ma ko dàqoon bëre.
Frère ma ko dàqoon bëre.
Michel.
Michel.
Seen papa ni benn.
Seen papa ne benn mbër mooy am ci kër gi. Michel bu mësaan bëre ñaare, bu demee rek mbagg mi ko mu bàyyi.
Loxo bi day Mu bàyyi.
Dafa mujjoon tuub, nekk murit, taalibe Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Ndeysaan.
Li may wax, ñi dëkk benn te li xam nañ ci dara. Dëkk naa fa 21 at. Maa ngi dëkkoon 2180. Tante Arrête Faye dëkk 2182, mooy tanti Robert. Pour dellu si ci Abdourahmane Ndiaye Falang ak Bosco. Abdourahmane bëre nag ñëpp, daanante ak ñoom. Boo wàññee palmarèsam ci ñi mu bàkkoo, matuñu 15, boo mbëri barewuñu.
Booba mbër yi barewuñu.
Fii la bàyyi.
Mais moo tin Njaga, mbër yi li ñu barewul yëpp. Daan na am combat tous les dimanches.
Daan na am combat tous les dimanches parce que daan nekk bëre croisé. Booba écurie yi latewuñu comme ni léegi. Écurie séeréer kese, séeréer kese du bëre. Écurie waalo waalo kese, waalo waalo du bëre ak moom. Écurie soose yi raaxaloo ci waalo waalo yi du ñu bëre. Écurie Bawol du bëre ak ku ci bokk dootoo bëre. Si bien que léegi combat yi c'est entre écurie. Mais bu jëkkoon, Abdourahmane Ndiaye Falang bi ngay wax, bëre na ak Mbeex Ndooy ci Jokkul, bëreeg Mor Jaxate ci Tëngéej, bëreeg Bekay Gueye ci Bargny, bëreeg Modou Kane ci Caaro yi, bëreeg waa Yoff yëpp. Te bu nu neexoon ne mu nga dëkk ñeneen du ñu bëreeg moom.
Lébu yi daan nañ bëri seen
Daan nañu bëri ci seen biir en croisé.
Waaw, mais ci diggante ay gox la nag.
Ci ay gox la.
Wakaam.
Wakaam bëre ak Yoff, Yoff bëre ak Ngor, ainsi de suite.
Rufisque bëre ak waaw.
Alors nga seet ne Nga seet ne Falang, bi mu bëreeg ñëpp, dañ ko ne bës ko, mu ne mënuma ci moom dara.
Yaraax. Bosco Sow.
Waaw, ñu ne lu tax? Mu ne dafa gàtte, neexul a bëtt.
Bosco for naa tamit ñu di turam.
Waaw.
Bosco bi fu mu ko jëlee?
Bu la daanaan dañ naan bës ko. Bu la daanaan dañ naan bës ko.
Bës ko.
Bës ko foofu Ba mu leer.
ci suuf.
Moo waral turu bës ko bi.
Ah, d'accord.
Maam góor gi wax na ko ci bàkkam. Nee na bës ko soo miin tudde Kati Jóob da lay daan bës la fa ba mu leer. Lee waral bës ko, waaye du tur.
Est-ce que.
Bës ko ne Falang mënuma ci moom dara. Ñi wax wax mënuma ci moom dara. Parce que bës ko daan na bëre, daan na boxe, daan na liggéey ci gaal yi. Bu demee tugal di jàng boxe. Génération mooy ñoom Marcel Cerdan ak Joe Louis. Ak Floyd Patterson. Ak Sugar Ray Robinson.
Boxeur yooyu xam nañ leen.
Ñooñu boxeur.
Ray Sugar Robertson.
Voilà.
Ah oui.
Ñooñu la góor gi bës ko yemoon.
Oui.
Falang ne mënu ci dara. Ñu wax wax mu ne mënu ci dara. Et cependant Falang bëri nag Ousmane Dir daan ko. Ousmane Dir bëreeg bës ko ñetti dimanche soog ko daan.
Est-ce que.
Bon. Kenn xamul.
Kenn xamul kay.
Kenn xamul, kenn xamul.
Njaga Samb lay Njaga Samb moom laay ganale.
Lambal beneen.
Waxtaan wi mënoon nañu dem fu sore, dañoo am temps bu ñu may. Moo tax ñuy jéem a dajale loolu ci boobu temps. Jéem ko ramasser. Tey jii booy xool mbëru, parce que làmb ji, comparé ak démb, am na évolution. Fan la évolution bi nekk?
Évolution bi mooy ñu ngi bëri ci stade yi depuis combat Mbaye Guèye ak Alioune Fall ba yàqu woon. Mbooloo mi gën na bëri. Nit ñaa ngi gën a bëgg làmb. Am nañu ay sponsor, xale yaa ngi def làmb métier. Mais sàmm ñu àqi làmb.
Sàmm ñu àqu làmb.
Déedéet, parce que àqi làmb mooy mbër dootul tuus, mbër dootul tëbal, mbër dootul bàkku. Da ngay ñëw ci làmb ji bëre.
Du tuus, du tëbal, du bàkku.
Du bàkku.
Njaga, gars yi nee nañu ci tuus bi léeg-léeg ci la ñuy natt mbër mi. Daañu xam ndax bisam la wala du bisam loolu.
Xam nga boo ñëwee ci làmb ji nga tuus, nga daw, tuus ànd ak ndënd yi, nga tuus, nga daw, nga yëngatu, nga ñax, ñu ne kii sëriñ jàpp ko. Nga tëbal, ñu ne yaa ngi ci état, yaa ngi ci forme. Boo tuusulee nga yot, doo tëbal, kenn dootul xam. Bañ nañ ko ba tëbal ñeen daa ko fa dese. Papa Touré Bu Tëngéej daan liggéey compagnie familiale. Assurance Diop daan na tëbal.
Tëbal mooy lan?
Tëbal benn bàkk la à part boo xam ne dañu tëgg, ngay tëb par benn.
Ah waaw.
Da ngay sautiller ca kaw, cëppeelu.
Tëbal, waaw.
Sautiller waat, àndandoo ak moom mbaa nga ci tës bin bi.
Oui.
Boy Bambara ko fiy def ak Pape Diop Boston bu Pikine ak Papa Touré ak Alioune Fall Ndesane daan na ko def. Ak assurance Diop.
Mbër yu njëkk ya daan nañu entraîné na yu tey?
Mbër yu njëkk yi daan nañu entraîné comme mbër yu tey yi. Daaw ñu dem ci salle di yenu ay weñ. Da nga daan dem tool mbaa nga dem géej, boo fa jógee bëre gi tefes gi.
Daaw ñu dem salle di yenu ay wañ.
Salle musculation amul woon.
Gis nga barki démb. Après Balla Gaye 2. Tyson. Médecin daf ma woo ni ma dama bëgg nga jox ma numéro mbër yi. Ma ni ko amewuma ko. Mu ni ma mais nee leen du ñu entraîné. Médecin bi nee na mbër yi du ñu entraîné.
Déedéet.
Dañuy jaawale dem salle ak entraîné.
Bokkul.
Nee na bi mu leen gisee ñu compétir, dafa gëm ni mbër yi du ñu entraîné.
Déedéet.
Ou ils s'entraînent mal.
Non, non, non.
Parce que dañuy jaawale dem salle musculation ak entraîné.
musculation Waaw, xam nga conséquence bi ci am mooy ci bëre diggante ngëpp ak jàpp.
Ngëpp ak jàpp.
Ngëpp ak jàpp ci bëre dafa am. Ku ko ci amul doo bëre. Ngëpp bi ngay am mooy boo mënee ngëpp di nga mën a former un point boo xam ne boo dóoree mu dal. Ab jàpp nag sa loxo du fees. Am na ci mbër yoo xam ne da nga yëkkati ay weñ ba seeni loxo mënatul ñàpp, mënatul téye, day cof rek.
Tëju Dootul tëju.
Du tëju. Musculation nag. Yenn weñ ba toll ni bëri go ñëw taxaw, doo mën a dóor, doo mën a moytu kurpeñ. Say tànk neex, raw mburu suukar. Mais doo mbër.
Doom waaw.
Mbër da ngay dem ci tefes ga ngay bëre mbaa nga dem ci jor gi di bëre.
Di ci daw boole ci nag.
Di ci daw, booy daw di dox di bëre di am ay contact, kenn du la man. Boo gisee ma ne Moustapha Gueye dana dem salle certes, mais li ëppoon ci avantage am contact la woon. Grand Issa Camara moo nekkoon gendarmerie Colobane, daan entraîné mbër yi ci boxe. Habib Gueye, champion d'Afrique, daan entraîné gars yi ci judo ak musculation. Habib Gueye centenaire. Mbër yu bare ngi fi yoo xam ne ñi ci ëpp seen bëri ci moom lañ ko mottale. Mu am xam-xam laa ci biir, am ci yërmande.
Est-ce que
Te ba léegi mu ngi fi. Sport nag li koy dundal da nga koy xam.
Wax nga dëgg.
Bu fekkente ne da nga nekk mbër, boo waxee ñu ne rek man su ma bëree mbër la, su ma bëree wurit mbër la.
Wax ma ci maam góor gi balaa ñuy tàggoo. Maam góor gi moo doon soppe Senghor. Senghor daf ko soppoon. Parce que nee na li maam góor gi di def, poésie chantée la. Waaw, maam góor gi aussi raasam mi ngi jeex. Maam góor gi ak Njugatin. Seen raas ngi jeex.
Xam nga Njuga dafa wax ne su ma màggatee mbaa ma sippi, maam góor gi Njaay bàyyi làmb, kenn ñu mel ni ñun dootul am ci xaw ma naka ci noonu la ko wax.
Dootul am ci làmb ji.
Mais c'est effectif. Bu fekkee ne yow doo bàkku pour bëggal say amateur, dafa am ñoo xam ne bu ñëwee ci làmb ji tuus moo leen andi. Am na ay temps mbay gee dangaa ñëw mu tuus tuura sow tuus nga ñibbi. Am na ñoo xam ne mbër yi daw moo leen neex, am na ñoo xam ne lagg bay leen neex, am na ñoo xam ne comme mbay ndooy moo leen neex.
Tëbal bi.
Am na ñoo xam ne tëbal bi ak tuus bay leen neex. Am na ñoo xam ne bàkku mbër moo leen neex. Mais su mbër bàkkootul lu dul ñëw ci làmb ji solob jean mbaa solob jacket, sol ñetti tubéy, seetaat na ci biti ngay ëñoo ko wagasu, sol casquette du teg ko fii yëy si ngoom teen, mais du làmb. Maam góor gi dafay gembu. Ndey Faal gi indi sër, yàlla na ko yàlla yërëm, bint andi ay sër, jigéen ñi faas yi génne ay sër, mu gembu, Mbay Gay gembu, Papa Kan gembu, Mbiita gembu, Mbay Siise gembu, ñu taxaw ordonné ngembe yi ba mu nekk en ordre, du ñu rawante.
Daan na wax ni 40 sër ngi ci ndiggam.
Effectivement.
40.
40 sër yi du sër yu ñuy tàllal. Dañ koy lem, ñoor ko, yeew ko ci ndigal yi, mu takk ko.
Ci digg bi rek lañ koy lem.
Dañ koy lem ci digg bi rek, ñoor ko.
Voilà.
Mu dem, Mbay Gay dem, Mbiita dem, Pape Cissé dem, Sadio Camara dem, Biraay mi ngembu. Bu sër yi bare ba bari ba bari, xam ne boo taxawee wëndeelu gauche dellu sewaat, nga gis sër yi def benn genre benn chorégraphie boo xam ne doo xam naka la tudd.
Jërëjëf.
Nga ànd ak ku mel ni V5 mu mën la tëggal. Maam góor gi déggoo ak V5, ñu ànd 56 ba 83. Mu ànd ak Mbay, mu ànd ak Machakh Fatma Ndiaye. Ànd ak Lama Buna Baas. Bay bu naan baax daan tëggal mag ñi. Bay Ablaye Diop bu Yoff, Latir Lam daan ko tëggal, Baye Ndey Michel Lam. Mu jur Mor Dior Seck waykat, mu bokk ak Ngoné Gueye.
Baye Bouna Bass moo doon tambour major préféré Falang.
Moo nekkoon tambour major préféré Falang parce que dañu déggoo woon.
Daf ko daan woo sax Baye Bunaas.
Baye Bouna Bass, Nga dem Yoff fekk fa Ousmane Ndir.
Baye Bunaas nee ma naam. Est-ce que
Mandiiri Njaloog Mandiiri Fa Booy, ku ko daan tëggal? Baye Jogay Njaay ci Wakam, séeréer la bu siin. Nekk par ci seen dëkk, mag dégg ko mu tëgg tëggaat làmba, mu ne Ousmane bàyyil kii, dal ànd ak kii ndax moo la jig. Ousmane Ndir daan fi ku nekk.
Ousmane Ndir.
Demba Thiaw daan fi ku nekk.
Jërëjëf.
Baye Matar Gueye Afrique daan fi ku nekk. Baye Ablaye Diop mbër, Baye Talla Diagne la même chose. Xam nga ñooñu, ku xool ci làmbi démb.
Ablaye Gueye Walda lu mu ci woon?
Ablaye Gueye Walda.
Waaw.
Dafa nekkoon koo xam ne te daan annoncé programme yi làmb.
Ablaye Gueye Walda.
Mooy yoroon Yoroon trompette la yoroon.
dama koy for rek for. Trompette.
Trompette ba. Moom daan yor di annoncé combat.
Waaw.
Jégg nga, ñu jël saret mu toog ci, ñu jël affiche bi teg ko ci, muy wër biir Dakar. Di mbiib di annoncé combat yi biir Dakar ak biir Tilène ak booru Colobane ak Grand Dakar. Moom dem na ci béy bëri bëri na fi ak Jogomaay ak.
Jërëjëf Ndiaga, jërëjëf. Gis nga de, doyalu ma, yéen it doyalu leen.
Mais maa la non.
Ah, doyalu ma.
Bu la neexee rek.
Doyalu ma, doyalu leen.
Saa bu la neexee rek.
Ah, temps bi moo ñu dab. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Saa bu la neexee.
Ma bàyyi la nga tàggoo.
Maa ngi gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di seet ne lii ma wax tey am na ñu xam lu ko ëpp gën ko di dëgg. Nañu jegeñ Ablaye pour def seen contribution. Làmba mooy suñu poy cosaan, mooy suñu poy, mooy suñu aada. Bu ñu fi demee ba nekk champion ci karaté ak judo ak taekwondo, bàyyi fi làmba ji bañ koo xam, dañuy perte.
Jërëjëf.
Lii mooy suñu aada séeréer si. Boo seetee diggante Mbarloj ak Marfa Foko ak Munde ak Caalaan, bu Yékini amee combat ñëpp fax ñëw. Dut Bakasar bu amaan combat ñëpp fax ñëw. Boo demaan Louga, Arak Naar mu nga fa ak Bukki Fall.
Arak.
Naar.
Arak Fall, Arak santul Fall.
Arak Fall la sant. Daan wax Arak Naar ak Bukki Fall, ñoom ñoo bokk baay.
Arak Fall.
Arak bu amaan combat fii ci Dakar, naar yi daan njaay jàpp ke Sandaga ak ñi daan njaay yàpp kër Cheikh Madické dañ daan ñëw ànd si ak moom.
Mbaa du ñu indaale seen paak?
Lépp lañ daan andi. Keroog bi Arak Naar bëre ak Modou Bousso Thiès, mu daan ko, Baye Ousmane ji dafa gem ba fii dem Thiès bàkku ji. Géer bi naan ko Mandiri Njalo ak Mandiri Fa Boy moo ndiir loo dégg bay ñëw Thiès. Mu ne ko Modou Bousso mii laay sàgg si ak sagam ndax Arak sama naar bi la dugg te ba suñ gisante.
Est-ce que
Xoolal un tel lancement de défi.
Est-ce que
Masul gis Arak, masul gis Modou Bousso, mais dégg na ne Modou Bousso daan na Arak. Ñu ne ko looy ut ci Thiès? Mu ne Modou Bousso laay sàgg si ak sa na Arak sama naar bi la duma.
Jërëjëf.
Bon gars yi nañ la jegeñ Ablaye.
Jërëjëf Ndiaga.
Sportif nga, mag nga, nit ku baax nga, yaru nga. Mag dañu wax ne soo ko bëggee yar da nga koy gën yaru. Te Ablaye, moi j'ose dire haut et fort que yow loo amul ci mag yaa ko wutul ci mag, parce que sa yar may na la ko.
Jërëjëf Samb.
Mag kenn du ko fayee xaalis. Mag ñi dañuy wax ne koo yëg mu yëg la, koo jox cër mu yëg la. Fii nag Ndakaaru la, fi la ray bi yem.
Jërëjëf Samb. Wax nga dëgg. Samb.
Loo fi jaayee gars yi am nañ njëg.
Fi la gaar bi yamee.
Ma ne loo fi andi rek lu wér di sax boo ko jaayee gars yi dañ ko gi dafa den bon bàyyi ko mu di dox rek.
Jërëjëf Samb.
Yow nag vraiment maa ngi lay encouragé ci.
Jërëjëf Samb.
Te di wax ne daal ku xam lu ëpp li ma xam na la jegeñ mu dal ci li ma wax.
Yow loolu nga tëjee, man may tëjee. Ngañ Jaañ, jërëjëf.
Waaw Ndiagne, waaw.
Parce que bi ma ko nee expert laa bëgg. Maat Njaga Samb ba ñu ko jege sa yàgg na.
Yàgg na.
Xaw ma woon sax Njaga Samb bii la ma jox. Parce que góor gi Cheikh Faye Mbaar Ngoone bi mu ñëwee, ma ne ko dama bëgg keneen, mu ni ma jëlal Njaga Samb. Njaga doyalu, téléspectateurs yi doyalu ñu, man doyalu ma. Xanaa rek dañ ko fee tëj ba beneen combat.
Waaw.
Di nga dellu si ah.
Incha Allah taala.
Beneen combat bu nga xam ne dañ koy gunge wala ñu koy gàttal.
Incha Allahu taala.
Ñu dem ci ensemble.
Incha Allahu taala, jërëjëf.
Kon ñëwoon démb gi.
Incha Allah.
Dellu def actualité. Ànd ak yéen ci làmb ji tey. Làmb démb la ñu def tey ak Njaga Samb. Njaga, jërëjëf.
Jërëjëf laay, jërëjëf.
Démb weesu na waaw, tey duma te fàtte.